Mata Diatara, je suis la coordonnatrice départementale bu parti Rewmi bu Tambacounda. Balaa may commencer, may nuyu, di sant, di gërëm ki ñu fi waral tey ñu ñëw, muy le président Idrissa Seck. Di sant tam, di gërëm ki nga xam ne ndawam la mu yebal ko fii, muy As Babacar Gueye, chargé des élections du parti Rewmi, ba pare nekk conseil spécial bu président Macky Sall fee sa Conseil économique, social, environnemental. Tey suñu ndaje bi tey dañoo ñëw pour feddali suñu kóllëre suñu président muy Idrissa Seck. Tey moo tax les 46 coordonnateurs départementaux yi yëpp tey teew nañu, kenn desul, pour ñëw rek wan ni Idrissa ñoo ngi fi, Idrissa ñoo ngi ci sa gannaaw pour jàppale la pour fi nga bëgg a jëm, Yàlla yeggale fa, nga ànd ak ñun, ànd ak képp koo xam ne taxaw nga fi tey. Ku koy seedeel nag mooy ndeyam, ndawam bii nga xam ne yebal na ko fi, muy As Babacar Gueye, nga xam ne moom it fàq dënn la. Mooy ku nekk tey kontaan nga, ku nekk présenté wu nga, ku nekk tey joxe nga sa engagement, ku nekk tey woote nga appel pour un vote massif, pour ñëpp voteel le président Macky Sall, son excellence, pour jox ko majorité absolue à l'Assemblée nationale le 31 juillet 2022. Ndaxte 45 départements yi muy 46 ñëpp taxaw nañu teew. Suñu coordonnateur a ngi nii taxaw, muy Matar Diattara. Ñun ñëpp joxe nañu engagement liggéey, te ku nekk yaakaar naa ka la mën xam nga ko. Te ñun si ni au niveau des départements, des 557 communes yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, presque Macky Sall moo ko remporté woon, le président Macky Sall, ci élection locale yi. Yaakaar naa ni nag bu ñu ñëwee ci législative, ñu am unité, joxe ñun ñëpp loxo comme un seul homme pour battre campagne pour le président Macky Sall, yaakaar naa ni ndam rek a ciy topp, incha Allah. À la base ça reflète, ndax le parti Rewmi, ni ñu ko waxee sànq, dañoo discipliné. Ba ñu président ne day ànd ak Macky Sall, ànd ak moom, 45 départements yi nga xam ne ñoo koy jox quitus, validé ko li nga xam ni moo ko wax, dañ koo validé, ànd ak ñoom liggéey. Ñun dañoo discipliné. Communes ya fa nekk, mooy suñu coordonnateur communal ya nga xam ne ñoo nekk foofu, dañ ñoo jox baat. Lu ñu wax noonu la, lu ñu def noonu la, parce que loolu lañ ñu jàngal ci parti bi. Mënu ci yàq dara, ndax Benno Bokk Yaakaar day nekk loo xam ni ay responsable ñoo taxaw, ñu investir ay nit, te ñooñu ñu investir sa gox yooyu nga xam ne ñooñu nga tudd léegi ni dañoo dem, ñooñu la ñu investir, ñu am base nag bu solide, liggéey liggéey boo xam ne Macky Sall jox na leen ko. Macky Sall bàyyiwul dara waa Benno Bokk Yaakaar, bàyyiwul dara waa APR, bàyyiwul dara képp koo xam ne rek ànd nga moom di liggéey ba jox la tey ndongal pa nga taxaw. Kon nag lu ñu war a def, delloo ko njukkal, mooy gagné, même bu ñooñu demee.